أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu aq, di leen baal aq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi nekkoon ci waxtaan ci tolluwaay àddina ci wàllu jikko yi yàqu yeeg yooyu, ñu gën ci góorgóorlu rek, gën a bàyyi xel sunu bopp, waaye gën a bàyyi xel suñu njaboot. Ñu gën a góorgóorlu ci xam li ñu fi indi te moo ñu fi bàyyit, ñu nege néegum fi nekk ni gi ñu fi nekk néegum, loolu moo ñu fi ba te mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, mbokk yi, cosaanam dañ ne ñett la. Am na fukk Sëriñ Tuubaa indi cosaanal jaamu Yàlla ñett la, ñetti yëf la, mooy alxawfu, al raja ak alxubb. Bu ci ne nag am na ay alamaat, am na ay màndarga. Mu ne màndargam xawfu mooy tarkul maxaarimi. Alxawfu mooy ragal Yàlla, ñu firi leen baati ba nopp. Raja mooy yaakaar Yàlla, alxubb mooy sopp Yàlla. Ñett yooyu mooy cosaanal topp Yàlla. Màndargam ragal Yàlla moom mooy bàyyi yi Yàlla xaraamal, tarkul maxaarim. Ku ne ragal naa Yàlla te nanguwoo bàyyi li mu xaraamal, sag ragal Yàlla wérut. Wa alaamatu rajaa'i arraqabatu fi taati. Màndargam yaakaar Yàlla mooy xemem jaamu Yàlla, maanaam bëgg jaamu Yàlla. Ku gis mu bëgg jaamu Yàlla lool, loolu màndarga la ci yaakaar Yàlla. Boo yaakaaree Yàlla da nga koy nangoo jaamu, da ngay xemem ci jaamu ko. Wa alaamatul xubbi as-sawxu wal inaaba. Màndargam sopp Yàlla mooy cofeel gi ngay am ci Yàlla ak nammeel gi ak nangu gi ngay nangu dellu ci moom. Waaye ne cosaanal mooy ni topp Yàlla amee ay cosaan, ni la mooy Yàlla it amee ay cosaan. Yooyu moom it ñett la, mooy alkibru, alxirsu, alxasadu, muy rëy ak xër ak añaan. Rëy lu bon la, rëy rëyul woog, ndax mooy bàkkaar bi nga xam ne moo alagoon Iblis ba ko sunu Borom digalee ngir mu sujjootal sunu maam Aadama alayhi salaam, mu lànk Di rëy rëylu, Borom bi subhaanahu wa taala rëbb ko. Kon rëy moo alak Iblis. Xër nag moo sànkoon sunu maam Aadama, moo tax Yàlla génne ko àjjana, moo ko soxnaam soosu di Xawa. Ba leen Yàlla dugalee àjjana, ne leen teraange yi fi nekk yëpp, Borom bi subhaanahu wa taala ne leen yéena ko moom, waaye bu leen laal garab gii. Xër, ñàkk doyloo lañ leen jox ci teraanga moo leen dugal ñu jëfandikoo garab ga leen suñu Borom tere woon. Waaw, Iblis fa jaar fexeel leen. Kon xër indi loolu. Iñaan moo tax ñaari doomu sunu maam Aadama yi, kenn ki rey moroom, loolu iñaan la. Waaw, mooy Xaabil rey frère am Haabil. Waaw, loolu iñaan ko indi. Kon gis nga ñett yi bu ci nekk rek def na njaaxum démb, te day wéy di def njaaxum ci àddina bi ba keroog Yàlla di wal boftu bi. Moo tax lu mat di moytu la. Waaw, dañuy wax ne juróom-ñaari yëf ngi yoo xam ne min kunuzil birri, ci koomu mbaax la génnee. Waaw, te bu ci nekk it Alxuraan waral na ko, ngi ci Alxuraan di lu wér. Bi ci njëkk mooy al ixlaas. Al ixlaas fi l ibadati mooy sellal sag jaamu Yàlla, li ngay jaamu Yàlla nga sellal ko, bañ ci bokkaale Yàlla ak dara. Alxuraan digal nañu ko: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina xunafaa. Waaw, digaluñu leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal ko. Waaw, ñaareel bi mooy birrul walidayni, topp sa ñaari waajur. Loolu it Alxuraan digle na ko: anuskur lii wa li walidayka ilayyal masir, ak wasaynaa insaana bi walidayhi xusna. Ñetteel bi mooy silatu rahim, mooy jokk mbokk, li xawlihi taala: wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Waaw, na ngeen ragal Yàlla ndax dana leen laaj ci mbokk gi. Waaw, kon mbokk lu mat di rafetal la. Ñu ne bu ko sunu Borom sax di sàkk, daf ne yaa ngi may sàkk de, waaye bu ma demee nit ñi daañu ma dog. Mu ne ko demal, ku la dog ma dog, ku la jokk ma jokk. Kon nañu góorgóor du jokk mbokk te moytu lépp luy xajamal mbokk ma, rawatina lu koy dog. Waaw, léegi nag boo demee ci mbokk gi léegi, ruubekat yaa ngi ci biir kër goo dem rek, la ñu naan am na tuuru kër ga, ni ko wolof yi waxee, am na ko ne mooy ñëw te kër ga, ca biir kër ga. Moom bu ñu waxee kër rek famille lañ ci jublu, maanaam famille boo dem am na koy ne ci biir famille bi koo xam ne mooy ruube, di féewale xol yi, di jaxase, di tuxal ay wax, di yóbbu famille yi. Catastrophe yi xew ci biir famille yëpp, benn nit mooy ne ci biir famille di joor ay bomb, yàq famille. Loolu kenn ku ne war nga ko moytu. Bàkkaar yi gën a rëy la mooy tas mbokk. Waaw, yaa xam sa biir mbokk nga ne di ruube, wala da ngay dem di ruube ci mbokki jàmbur, yooyu jullit war na ko moytu. Waaw, bu nit ñëwee sax wax la ci mbokkam loo xam ne safaan la, wala mbokk mum dëngool, nga toog mu ne la: "Ah, sama mbokk mi nangam nangam", wax ci lu rafet, wax ci lu rafet ndax mbokkam la. Soo mënee fexe ba juboo am sax, def ko. Loolu la mag ñi daa def démb. Waaye ñëw nit am ak jafe-jafe mbokkam wax la, nga déglu ko ba noppi, nga sol koo sol ba mu fees, yow da ngaa ñàkk fulla, kii loo koy maye lii, daf lay yeb, jël say responsabilité, sol koo sol ba mu fees, kooku yàq la. Jullit war na koo moytu. Kon ragal leen Yàlla ci mbokk bi. Ñeenteel bi mooy al amaana, mooy kóolute. Moom it lu am solo la, mbokk yi. Inna Allaha ay amurukum an tuwaddul amaanaat ila ahliha. Waaw, su boroom digal na leen nañuy matal kóllëre yi ci seeni boroom. Bu nit wóoloo dénk la alal, ndénkaan la, respectel kóolute googu, sàmmal ko ndénkaan loolu. Bu la nit wóoloo dénk la secret, sàmmal ko ko. Léegi nag loolu jafe na, mbokk yi. Ku ñu wax dara Bu la nit ki wanee ginnaaw, nga woo ay nit: "Ah, diw de moo fi ñëwoon, wax na ma nangam nangam." Am na ñoo xam ne ñoo raw lantinoor. Ngeen lantinoor du téye diw, lu ñëw mu sennal. Am na ñoo xam ne noonu la ñu mel. Ki dañuy gën a yées ci nit ñi mooy ñi nga xam ne mënuñoo téye secret. Lu leen nit dénk ci secret, bu ñu toogee waxtaan bi neex, ataaya ji tàng, am naanaa, foo jaar ñu yulli fa yooyu daal ne: "Ah, pourtant de diw waxoon na ma nangam." Am na ñoo ñoom la ñu mel. Bu ñu toogee, café gi am jar, ataaya bi tàng, am naanaa, léegi ñu commencé xabaabal daal ne: "Ah, saa waaye de moom ñëwoon na, waxoon na ma nangam de." Bu ko defee toog di yulleeku rek. Yooyu na ko jullit da ko war a moytu. Képp ku la dénk ci secret, téyel ko ko. Lu metti metti, même bu ngeen xuloowee mu jafe nag, mu ngi noonu. Am na ñoo xam ne mën nañu téye secret, duñ ko wax, waaye bis bu dëngoo amee, ngeen xuloo, ngeen am problème, ñu ne: "Waxoon pourtant mës nga ma wax nangam nangam." Loolu it jaaduwul. Nit ki bu ngeen neexoo, téyel ko secret. Bu réeroo amee, téyel ko secret. Bu réeroo nit rek mere ko di ko weer. Léegi li ëpp ci nit ñi noonu la ñu comporté woo. Ku ñu joteel rek, ñu ngi wut lu ñu yàqee sa der. Yooyu it baaxul, nañu ko moytu. Kon kóllëre yi nañu koy matal. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Juróomeel bi mooy bañ a topp kenn ci mooy Yàlla. Loolu lu am solo mu ngi noonu. Dañoo jël mooy Yàlla rek, waaye li di caaxaan waree su topp kenn. Wallahi, maa ngi def benn jàngat, am mbokk yi ma ci doon waxal, ma ne leen man sax am loo ma xam ne sax moo ma jaaxal ci pénc mi léegi. Lu diine doon bañ démb, nga xam ne kilifa diine sax ñeme gu ko digle, léegi suñ penc mi politique bi moo ñu koy obligé, ñu koy nangu di ko def te di ko utal ay interprétation, maanaam di ko layal. Lu doy waar mu ngi noonu. Xam nga magum jëmmum génn gàddu bool di tëgg, kuñ ko santoon démb nga bañ, nga ne loolu yëfi ñàkk fayda la. Barki démb gii lu ñu fi def, ay magum jëmm ñoo génn gàddu ay bool di tëgg ci biir dëkk bi, ci loo xam ne teguñu ko fenn. Luy gën a nekk caaxaan loolu mësuma koo gis ci àddina. Ay caaxaan dëgg dëgg la. Ay nit tëdd feebar, xamuloo seen métit fan la toll. Nit ñi war a wàcc, war a noppalu, féexal seen yaram. Suñ borom ne guddi dama ko def ngir noppalu, ngir waxtu dallu. Bëri na ñu génnoon doon tëgg, te wallahi démb ku leen ko digaloon, ku leen waxoon ne lii jamono dana ñëw ba ngeen def ko, ñu ne lii nit ñemewul taxaw, duñu ko, kilifa diine ñemewul leen ko digal. Même yi kilifa di diine yi doon digle démb doon ko wax, tey kilifa yi bëri noppi. Tey jii li leader politique mën ci ay nitam, kilifa diine mënatu ko ci ay taalibeem léegi. Kilifa diine gu génn wax ñu saaga la. Li seen leader yi wax moom lañ gën a respecté li leen seen kilifa diine wax. Man loolu laa gis ci dëkk bi léegi. Wallahi azim, ku waxal Yàlla xam ne loolu moom moo fi am léegi. Nit ñi fi damaa yaakaar ne jàmm dalatu leen, waaye defe nga ne jëf yi meeg àllarba jii ñi def nii, lu ko gën a nekk jëf ju doye di amut. Waaye léegi tëgg moomu weesu nañ. Léegi lu mu jur? Nañ def évaluation, lan la jur? Amul benn njariñ lu dul waye di loo ay nit rek. Am tëgg li sëñ Sambay wax, am réew bu ñu demoon ba nekk ci ay jafe-jafe, xam nga nan la war a def? Woote ay ñaan, dugg jëm ci jàkk yi, wàcce ay kaamil, joxe ay dog. Mais réew mi bu fekkee ko am lu naqari, baari télé bi, génn yor sa pot di tëgg, wala dem créer ay jafe-jafe, songu kër jàmbur. Événement yi xewoon bu passé, ñu ne ku dem songu ñi génnoon doon kii, ku ci dee martyr nga. Doo martyr de. Képp ku dem di songu alal jàmbur ñu faat la ci, doo martyr. Loolu ñu ngi ko dugal ci xale yi bopp yi, xale bopp xale yi, nañ leen wax lu leer. Képp ku génn di taal wala ngay yàq alal jàmbur ba sa bakkan des ci, doo martyr. Martyr mooy ku sahit, kuy xeexal ci yoonu Yàlla ba sa bakkan des ci. Yàq alali jàmbur ñu faat la ca, ñu bëgg la gëmloo ne la martyr la, dañuy nax xale yi. Te it gis nañ yi fi jaar yépp, yàgg nañ joxe ay message yu mel noonu. Yii mbokk yi, nañuy téye suñu njaboot. Njaboot dafa foor. Nañuy sensibiliser xale yi, wax leen li xew ci dëkk bi, ndax ndaw lu réewam war a yaakaar ëllëg ngir mu war a jariñ réewal, am na loo xam ne waru ko comporté woo. Ku ne xam ne dëkk bi ñu ñi ko jiite am nañ part de responsabilité yi fi xew. Xëy na ñoom liggéeyuñ nañ war a liggéeyee, loolu ñëpp xam nañ ko. Mais nag ndax solution bi nag dem di taal la, ndax dem di yàq alalu jàmbur, koo xam ne day xëy góorgóorlu di liggéey, yor palaasam, daaj taabalam, nga ñëw yàq taabalam ne da ngay manifester, xamante dong la. Te it loolu ku koy cautionné, wax dëgg Yàlla des ngaa bëgg sam réew.
Bëgg si réew, loolu ñuy wax patriote. Man dama yaakaar ñi ko tuddee seen bopp xam des nañoo xam moomu patriote mooy lan. Patriote mooy ki bëgg réewam, di jariñ réewam, nangoo sonn ci réewam, mais pas koo xam ne da ngay fekk góorgóorlu bu liggéey ay at ba daajub taabalam nga ñëw taal ko ne da ngay manifester. Loolu kenn waru ko cautionner ci am réew. Ñàkkub yar la, xamadi la. Kilifa yi nag jot na ñu téye njaboot gi, xamal leen ne leen ndaw luy réewam war a yaakaar ëllëg nii la war a comporté woo. Waaye léegi ki lay génn naan la demal nga xeexi nga taali, moom bu waxtu jàng jotee mu ne may leen sama doom mu dem jàngi, sama doom dafa war a jàngi, te moom léegi fexe na ba doomam di am cours, respecté couram ba couram du nangu mu tardé benn bés. Yow mu ne la génnal nga dem taali. Est-ce que yow nit nga? Est-ce que mën nga wax ne nit ñi ñu ngi xelu? Doo gis histoire am ba nga gis ci ñoom ñi jiite, ñi nga xam ne ñoo ko woote, seen doom nga gis ko ci. Seen doom yaa ngi ci école yi di jàngi, di xëy di xëy. Ñii seen doom yóbbu nañ leen bitim réew, ñii seen doom yi nekk fii ñu ngi góorgóorlu di am ay cours yu baax, nekk ci situation bu baax. Kon mbokk yi, nañu yeewu. Situation politique bi nag fii mu toll ci réew mi, ah, wax dëgg Yàlla, dañ ne ku waxut it da nga àtte. Nañu ñaan jàmm, nañu ñaan jàmm. Bala ngay xam ne jàmm neex nga ñàkk jàmm. Njariñu jàmm mënoo ko xam lu fekk da ngaa ñàkk jàmm. Ñu ngi noppi di xool rek, waaye lii fu mu jëm musiba la, te ñaar ñoo ci am responsabilité, mooy ñii ci nguur gi ak ñii ci opposition bi. Man wax naa ko fii kii bii passé, xam naa mel na ni temps baa ngi bëgg a jeex, mais li ma waxoon mooy li ma fi gis mooy bëgg àddina ak bëggum njiit. Ñi toog jàpp nañ ñoom dañoo war a toog ba faaw. Ñii bëgg di yóotu pour jëlit, ñoom nañuy yóotoo, foog nañ ne fitna moo leen mën a may la ñuy yóotu. Fitna réglé wul dara. Président yi fi mës a jaar yépp, carte moo leen fi fal. Nañ ko wax ñii, ñii toog it nañ leen wax ku toog ci nguur dem nguur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.